Mooy ni ñooñu ñoom la feebar bi gën a yàpp, ñoom la feebar bi gën a sonal, ñoom la feebar bi di gën a faat, ñoom la feebar bi gën a faat. Ñaareel ba, mesure yi ma dégg ni moom la ñu wax bëgg koo teg ci buntu jàkka yi, dégg ni dañuy jël sa température ak dañuy sol masque, dañuy def mesure distanciation ak raxas say loxo bu nekkee ci biir jàkka ji, di def ay 1 mètre wala yóbbal lu ko ëpp ci biir sàppe yi ak yu demee noonu. Léegi ma leen xamal ne sànq, comme ni ma ko waxee woon, docteur tax na nga bàyyi farata te dara fekku la ci. Dem jàkka nag, dem julle ji ci jàkka ji, dégg ngeen boroom xam-xam yépp fàttali nañ ko ni du farata.
Kan la nekk domaine am di imam Babacar Sylla, ñu ànd ak moom mi indi ci leeral kan mooy docteur, fan la ko lislaam yamloo, fan la ko lislaam maye pouvoir, ak ndax am na ay dogal ci wàllu diine lislaam. Imam Babacar Sylla, ñu del si waat.
Kaddu yi nag mi ngi jëm ci docteur Mansour Diouf. Alquran dafa wax ni: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, bu leen xuus ci lu ngeen maîtriser wul. Docteur Mansour Diouf mi nga xam ne domaine am médecine la, waaye mi ngi xuus ci sharia di ci def ay fatwa, te loolu waral na ay njuumteem. Docteur Mansour Diouf dafa ñëw am ñu mu teggil dem jàkka, te nee na ci lan la ko teg? Nee na docteur wala médecin, sharia boo ko may mu sukkandiku ci xam-xamam mu tere la koor wala mu tere la aji Màkka, te loolu ponk la, farata la. Kon kooku bu la teree leneen loo xam ne du farata, nga war ko teg. Wax boobu nag ñi koy wax bare nañ lool, waaye wax bu dangereux la. Wax ji demeewul noonu. Nañu bàyyi di yóbbu wax jooju fu mu yeggul. Docteur sañul sukkandiku ci xam-xamam di tere kenn koor wala muy tere kenn aji Màkk. Loolu sharia mayewu ko. Docteur ci feebar bi lay sukkandiku tere la koor mbaa mu tere la aji Màkk. Docteur am na xam-xam bi ba pare, te sañul digal kenn naan ko bul woor, sañul digal kenn naan ko bul aji. Mais ci feebaru waa ji lay sukkandiku ne kii mënul aji parce que dafa feebar, kii mënul woor parce que dafa feebar. Pour ngeen xam ne am xam-xamu médecine du maqaama boo xam ne da nga cay taxaw di digle ñàkk woor ak ñàkk wari, ak respect bi ñu jox médecine yépp. Waaye njuumte boobu nañ ci bàyyi xel. Docteur bi foog mu sukkandiku ci feebar bi. Te sax sharia xam nga lu mu waxam? Docteur bu ragal Yàlla, docteur bu ragal Yàlla. Docteur Diouf, ñaata ci ay médecin ñoo fi rey nit volontairement? Waxuma ñi rey di juum, loolu njuumte moom mook doomu aadama ñoo ànd. Ñoo xam ne dañoo rey nit volontairement, ñoo ko tey, ndax lan? Kopparu àdduna. Docteur Mansour Diouf, ñaata ñaata ci ay médecin ñoo defal nit avortement, avortement boo xam ne bi ñu yàq ëmb boobu fekk na këcc biir bi mi ngi dund? Ñaata? Docteur Mansour, ñaata ci ay médecin ñoo defar faux certificat médicaux? Ñaata ay faux certificat médicaux yoo xam ne ci ay loxo médecin la jógee ba ñu tëj ci nit kaso mbaa ñu toroxal ci nit, te fekk au fond amul, daa am koppar gu fa jaar? Ñaata? Waa léegi nag lii yëpp nga bëgg ñu jël diine ji rek yeew ko buum ba mu dëgër, jébbal ko médecin yi dem toog. Yan médecin la sharia di wax? Moo tax c'est important baat boobu ñu bàyyi ci xel. Dañu toll ci àddina boo xam ne nag léegi daa mel ni dañoo jël benn buum bëgg koo yeew ci baatu l'islam ba mu dëgër, dem jébbal ko médecin yi toog jàpp seen jàmm. Affaire bi demeewul noonu. Addiinu lillahi waxda, diine Yàllaa ko moom. Heure bu ngant taxawee di feebar nag, diine l'islam teggil la lu bare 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 bare. Docteur Mansour Diouf nee na lu ëpp 80% wala 90% ci ñi feebar bi di attaqué ay mag la ñuy doon en général, lu ëpp 50 ans, 60 ans jëm kaw. Nee na ci loolu la sukkandiku ba tax mu wax ni ñooñu bu ñu dem jàkk. Mais c'est grave. Yow, mbooleem ñi fi tëdd ñëpp ci lim bii nga wax, nga xam ne lu ëpp 80% ci ñi fi feebar fii tey ci Sénégal ay mag lañu. Ñi ëpp ci ñi mu rey ay mag lañu. Waaw, ñooñu fu leen feebar bi dalee? Amu ci kenn kenn koo dégg ñu ne la feebar bi ci jàkk la ko dalee. Kenn laa wax de, amul kenn ku fi tëdd feebar ñu wax ne ci jàkk la ko dalee. Amu ci kenn ku ci dee ñu wax ne ci jàkk ja la dee. Léegi lu tax jàkk bi nekk danger? Barab yi ñooñu demoon ba affaire bi wàll leen, lu tax tere woo leen barab yooyu? Lu tax nga ne bu leen dem jàkka? Pourquoi pas marché? Pourquoi pas banque? Ak yeneen i rassemblement? Pourquoi pas oto yi ñuy buuxante te mag ñaa ngi jaxasoo ñëpp ci barab yëpp?
Ngeen teggi barab yëpp na bu leen dem jàkka ja. Ah, feebar bi daal bu leen wàllee ci jàkka, ku dee da ngaa xaru. Su leen wàllee ci yeneen côté nag, nañ leen faj ñu dem seen yoon. Soo demee jàkka ba feebar bi dal la, boo dee da ngaa xaru. Waaye léegi ki dem marché ba feebar bi dal ko bu deewee, ki dem ci oto yi ba feebar bi dal ko bu deewee, kon daal léegi ki dee ci diine, ki dee ci wuti Yàlla dafa xaru, mais ki dee ci wuti àddina xaruwul. Fatwa bii de la àddina mujjee génn. Man nag lii bëgg naa borom xel yi ñu xalaat ci. Alquran da daan wax ni ulul albaab la Yàlla di waxal. Borom xel yi nañu xalaat. Lan moo tax ñu bëgg a diaboliser jàkk, diaboliser jàkk ba ñëpp ragal jàkk, ba boo nee jàkk rek fit yëpp ne dee nga, alku nga, torox nga? Mais loolu mooy lan? Ban jàkk ngeen fi gis mu am feebar? Ban jàkk la nit dem feebaree fa? Man daal xam naa bis bu ñu doxee ba gis nit ku dee ci jàkk mooy àddina tukki na. Yàlla suturaal ne diine li feebar bi di rëy rëy, gisagun ci kun ci yëkkatee ci jàkka. Ñii ci marché la ñu feebaree. Man nag lu tax ñu singali jàkka yi moo ma jaaxal, comme si que foofu rek la mbooloo yi di dem. Yow kay nee nga demoo jàkka, toogal. Mais du ma dem jàkka te kenn du dem jàkk, te dinaa fexe ba kenn du dem. Mooy dinaa jël média yi diaboliser jàkka, ñaawal ko, tiital ci nit ñi ba kenn dootul bëgg a dem jàkka. La aqudanna lahum sirataka al mustaqim. Yéen di ngeen dugg foofu, mooy yéen a ngi gàllankoor nit ñi pour ñu bañ a dem jaamu ji Yàlla. Te du ngeen leen moytuloo benn yoon ay mbooloo yu ñàkk fayda yii ñuy dem te feebar bi mën leen fa dale. Ngeen ne feebaree ci jàkka mooy xaru. Dëgg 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 dëgg, yéen a ñàkk weg diine, yéen a ñàkk ormal sharia, yéen a ñàkk ormal néegu Yàlla, yéen a ñàkk ormal diine Yàlla ji. Ngir Yàlla, bàyyi leen jàkk yi ngeen siiñ fang diaboliser leen. Lan la? Dara xewu, jàmm rek a fa nekk. Aaye bii nag, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, moom xam naa ne wax dëgg Yàlla, liir yu juddu sax dinañ ko mën ci feebar bi. Ku wax jàkk rek ne bu leen dem jàkk parce que wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, comme loolu du sa domaine, waxal ni feebar bi demee rek te bàyyi nit ñi ak seen sago. Yow neel moytu leen mbooloo yi, yow neel moytu leen yenn rassemblement yi, neel mag ñi moytu leen génn yu bari yi, neel mag ñi moytu leen di am contact ak ndaw ñi, mais yem ci. Mais bu leen dem ca jàkka ja. Yow foo ko teg? Fan nga teg? Yow ban jàkka nga gis feebar bi ne fa? Jàkka yi jël ay mesures, jàkka yi organisé wu, fexe ba kuy dugg ci jàkka ji raxasu ak saabu, takk sa masque, yor sa sijaada bopp. Mesure yooyu la santé joxe, waa jàkka ji di ko def. Nga ne mesure yooyu amul benn njëriñ parce que ñiy wàllaate, boo leen dëppee thermoflash bi nga xam ne moom la ñuy xoolee sa température, ñooñu loolu sax duñ ko gis. Mais yow loolu nga am ci jàkka, da nga ko am ci oto, da nga ko am ci supermarché yi, da nga ko am ci marché luuma yi. Léegi lu tax nga singili jàkk te jàkk organisé wu, nga yor sa sijaada bopp, yor sa masque, ànd ak loolu yëpp, nga ne jàkka ji danger la? Yéen nag li ngeen bëgg man xaw ma ko. Ngeen jël aaya alku dem tappal ko jàkka yi. Dëgg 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 nag, affaire bi am na li muy nuru. Bu dee sax doonu ko ba pare, may leen nit ñi jàmm ñu jaamu ji Yàlla. Seytaane nag dëgg dëgg am na ñu muy manipuler. Man gis naa ne seytaane mi ngi wax ci seeni làmmiñ: gàddul sa saag dem ca marché bi, kii gàddu saagam dem ca jàkka ji. Où est le problème? Kan moo toog këram? Lan la? Lu tax nit ñi duñu dem jàkka? Jàkka moom dina am. In lam tasir fatruk man saara lil biini. Ah, ku demul bàyyi gaa ñi dem, waaye man dew ma te kenn du dem. Loolu mooy lan? C'est-à-dire foog nit ñi may nit ñi jàmm. Bi may jeexalee nag, mu ne même l'islam sax bim ñuy digal julli, waxuñu na ngeen ko jullee ca jàkka ja, waxuñu na ngeen ko jullee ci jàkka ja. Xoolal ma ji wax jur yi. Moom kan moo ko wax lool? Yow da ngaa maîtriser alquran. Yow fan nga jàng alquran ne la julleel sa kër? Te montant yaa ngi koy def. Est-ce que am nga texte bu la wax julleel sa kër? Amoo ko. Waaw, yow ci alquran mënoo génn fu ñu la waxee julleel sa kër. Nga jullee sa kër, kee jullee jàkka, nga ne ko lu tax ngay jullee jàkka ja? Parce que alquran waxu la nga dem jàkk. Yow dañ la wax nga jullee sa kër yow. Te sax alquran liñ war a lijjanti mooy ndax dalaa wax nga julli. Yow kenn, yow suuratu Baqara dong boo ko jàngee, xam ne alquran fu muy diglee julli collective lay wax, maanaam na ngeen ànd booloo julli. Te mbooloo ci l'islam jàkka ja la ko Yàlla woote. Hayya ala salaa, hayya ala falaa mooy la du zinatakum inda kulli masjidin. Taaru leen, set leen, sañse leen, dem ca jàkka ja. Loolu kay alquran la. Warka'u ma'a raki'in, warka'u ma'a raki'in. Mais loolu julli mbooloo la, mooy ànd leen ak jullikat yi ngeen julli. Nga ne alxuraan waxuñu fu ñuy jullee julli. Sëñ bi, yéen tamit nag bàyyi leen nit ñi, ñi bëgg a dem jàkka dem jàkk, ñi mënul dem jàkka nañu toog. Sharia may na leen ko. Président génne na décret, nee na jàkka yi tijjeeku na, kum neex na dem. Marché yi tijjeeku na, kum neex na dem. École yi tijjeeku na. Ngeen taxaw ne jàkka moom bu fa kenn dem parce que danger la. Te ba léegi kenn waxul ci marché yi. Seytaane mi ngi ñuy bëgg a mën. Ah, domaine yëpp ngi dox, domaine yëpp ngi dox, mais ña bëgg ña ngay dem ca marché ya, ñee ña ngay dem ca oto ya, ñee di dem ca jàkka ya. Ngeen ne bu leen dem ca jàkka ya. Lii nag wax dëgg Yàlla jar na seetaat. Ah, waaye magum jëmm wér cëng di jaamu Yàlla, nga ne ko bul dem. Magum jëmm wér cëng dem di marché ba, nga ne ko demal. Loolu fa ngeen ko teg? Nanu ragal Yàlla. Diine du fawukaay, diine dëgg la. Diine du ay caaxaan, diine du ay nit yu dajaloo rek joxe seeni xalaat, heure bu leen neexee ñu soppiwaat ko. Diine demeewul noonu de. Huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq, wa diinil xaq la Yàlla wax. Diine bi mooy diine dëgg, du ay caaxaan ba lu neex waaye rek mu dindi ko sànni fale parce que sa bànneexu bakkan. Bal ñu wax.